Assemblée bi du romb 2 ans. Moo waral ku ci bëggoon a jël sax ay prêt wala nga uti si ber bor, ñoom sax dañ ko bañ boo xam seen bopp ne mënatuñoo dem ci banque yi ba ñu lebal leen, parce que dañ leen di wax ne assemblée lañ koy tas. Waa kon ana mberteel gi, ana waajal sa bopp gi? Loolu analyse u naafeq la, analyse u tappale la, analyse u saytaane la ak parparloo. Ma gëm ne nag moom sax Aliou Sow moom, donte na sax tey du mooy suñu topic, waaye gëm naa ne moom mën na dem rek uti ji carte, seet ban parti la bëgg a bokk, mu bokk fa, parce que dafa tudd journaliste, waaye en tant que militant lay wax, wala ki nga xam ne mooy sympathisant. Man noonu laa ko gën a xam, wala ma ne boog day politique bokk, parce que boo xoolee moom ak ñeneen ñu mel ni moom, seeni analyse, soo ko xoolee ba ci biir, da ngay jàpp ne ab opposant moo taxaw di analyser. Dootoo fa gis ki nga xam ne moom mooy journaliste buy analyser, waaye da ngay gis ne ki nga xamante ni moom mooy politicien moo tax di analyser. Kon ñu ngi ñaawlu lool moom Aliou Sow. Mu mel ne kon loolee ku nekk xam na ni kon mbir mi bett na. Am na ñoo xam ne bëggoon nañoo dem, mënuñoo dem ndax xat affaire bi xat na, mais loolu il fallait mënta ñàkk. Ay 40 lan, ay 40 quelques liste lañ waxoon, wala 50 quelques lan liste. À la fin lan lañ ci dégg? Ay vingtaine. Kon mel na ni am na ñoo xamante ñu bëri reculé nañ. Loolu nekkul am solo. Aminata Mbengue Ndiaye gis nañ reculé nañ, gis nañ ne tamit ku ci mel ni waa ji nekk ca Linguère reculé na. Am na ñoo xam ne reculé nañ, te reculé boobu nag moom laa doon gisee kooku di Khalifa Sall reculé comme noonu. Ma gëm ne loolee lu am solo la, ñu war ko mën a bàyyi xel, xam ne ni mbir mi dafa bette. Bett gi mooy élection anticipée la. Anticipée nag mooy loo xam ne dafa ñëw ci daar daar, loo xam ne lu munta xaar lay doon. Lu munta xaar nag dafay mel ni rek malade boo xam ne da nga koy sauver ji. Koy booy war a sauver ji malade, amul leen looy xaar, na nga jublu ci moom rek, lijjanti ko ba sauver ko. Élection yi dafa nekk élection yi munta xaar dara, parce que dañoo war a dem direct ci élection yi, ndax lu mënta ñàkk la, ndax tas nga assemblée, kon il fallait ñu li nga amal li nga xam ne mooy élection. Kon loolu lu mënta ñàkk la. Ñu gis nag coalition yi nga xam ne am na ci coalition li nga xam ne mooy sàmm sa kàddu. Sàmm sa kàddu nag, coalition boobu nekk coalition boo xam ne ma jaaxal la. Sàmm sa kàddu ak yan kàddu la ñuy sàmm? Kàddu yoo xam ne ci Yewwi Askan Wi ngeen bokk joxante benn loxo, jaay ko sénégalais yi ba sénégalais yi nangu ko. Bi ko sénégalais yi jëlee tax ñu yóbbu leen ci assemblée bi. Bi ñu demee ci assemblée ak intercoalition boobu amoon ci wàllu ak li nga xamante ni moo nekkoon Yeewi, wor gi ci am tamit sénégalais yëpp gis nañu ko. Waaye gis nañ ne tamit li xew tamit ci assemblée bi, waaye gis nañ tamit li xew ci li nga xamante ni moom mooy Yeewi. Kon sàmm sa kàddu googu nga xamante ni ñoom Barthélémy Dias moom la ñuy wax, ban kàddu la ñuy sàmm? Kàddu wor gi la ñuy sàmm wala kàddu ñoom Ousmane Sonko gi nga xam ne benn kàddu ba ñu dalee wax sénégalais ba tey juguguñ ci kàddu googu, chaque jour moom la ñuy véhiculer di ko dérouler ba saa su nekk sénégalais bu ñu gestoo gis leen ci genn kàddu la ñu nekk. Kon ban kàddu la ñuy sàmm? Parce que ñoom yaakaar naa bu fekkee kàddu la ñuy sàmm de, kàddu boobu Yàlla nañ ci Yàlla musal te sénégalais yi doyal nañ ci kàddu googu, muy kàddu wor, kàddu tas yaakaar ak kàddu wax, maanaam kàddu goo xamante ni waxuloo ko ngir sénégalais sa bopp tax nga di ko wax. Moo tax sax boo xoolee assemblée bi tey ji ni ñu rassemblé woo ci li nga xamante ni moom mooy liste départementale bi, dañoo ànd ñu coaliser ci, waaye li nga xamante ni moo nekk ci liste nationale bi, ñoom dañoo beddee ko, ku si nekk nga demal sa bopp. Looloo lay wan ne ni amuñu yaakaar ci fi ñu jëm. Looloo lay wan ne ñii askan bi soxalu leen, seen bopp moo leen soxal. Terre immunité parlementaire moom la ñu bëgg, ngir xam nañ li leen di xaar ëllëg. Ñii xam nañ ni pare nañ ci politique, parce que dernier virage bi mooy élection législative yi ñu dëgg ma. Immunité parlementaire boobee nga xam ne tey jii ku ci mel ni Abdoulaye Daouda Diallo, ku ci mel ni Amadou Ba ak waa APR, soo leen xoolee ñu bëri ci ñoom ñi ngi ci EPA ngele ak ñi nga xam ne actuellement tey jii justice mu ngi leen di xaar pour def si ñoom liggéey. Kon ñoom il fallait ñu dem laaxatu ji si li nga xam ne mooy assemblée bi. Contre nature bi nga xam ne nag askan bi ñu bëri ñu ngi koy wax ak jàngatkat yi, loolu nekk loo xam ne lu ñaaw la ci Sénégal. Ndax tey dama gis ne PUR ci boppam lim fi xeex barki dee moo njaay, même pas 6 mois, Déthié Fall, Pape Djibril Fall, Anta Babacar Ngom, ba ci moom Bougane Gueye, ñoom Déthié Fall ak ñoom seen consort googu. Waaye ñoom ana lan lañ doon xeex démb kon ci Macky Sall? Tey li ñu nekk di def nii kon, mais élection 2024 yi kon jarutoon ñu doon dem ci élection yi. C'est parce que ñoom dañuy xeex Macky Sall pour mu jóge fii. Waaye léegi Macky Sall, gestion bi nga xam ne amee woon na ko réewum Sénégal ak lim fi def yépp ci ay mbir depuis 12 ans, rawatina ci dernier 3 ans yi, muy depuis 2021 ba 2024. Mais yaa xaytu loolu, bu fekkente ni Sénégal yépp dañ ko doon naqarlu di ko mitu lu yéen opposition bi ngeen jóg ne loolu ngeen di xeex, ñii lan lañ fi defagum ba mu war a tax ngeen ñëw ne da ngay jàkkaarloog ñoom Ne da ngeen leen di combattre pour nangu ensemble bi. Wax leen ko sénégalais yi, letti leen sénégalais yi wala ngeen firi leen seen kàddu googu ngeen wax nag en sàmm kàddu yi. Ban kàddu la? Yéen kay da ngeen a waroon ne kat ñun Macky Sall lañ doon xeex, jóge na fi, ñii de ñu ngi doog a accès, mën a guñ leen a attaqué, donte na opposition mënut a ñàkk ci réew, mais dinañ leen may sens, may leen sens ci ensemble bi. Même bu ko jaree sax ngeen dem ànd ak ñoom sax, ngeen def coalition, ngeen fal leen, ngeen ànd ñu gérer, ñu xool dawal benn un an wala 2 ans, ñu xool ba xam ñi fan la ñu nar a jëm ak li nga xam ne mooy sénégalais. Parce que mandat bu njëkk la, deuxième mandat mu ngi xaar. Bu fekkente ne jëm na ak ñu ak sénégalais fu ñu xam, sénégalais yi suñ seen deuxième mandat ñu ngi leen di xaar. Buñ jëmul ak sénégalais fi ñu xam ne tamit seen deuxième mandat ñu ngi leen di xaar. Kon yaakaar naa ne opposition bi fekkoon dañoo cohérent, bu fekkente ne ñoom dañoo am sincère ci seen bopp, gëm naa ne actuellement oppose dëgg ñi ko waroon def moo nekkoon waa APR. Parce que tey boo xoolee PDS ni ñu àndee ak gars yi, ñoom opposition bi en général jaxas-jaxasee gi nga xam ni supp kànja la wala sax ñamu mbaam lañ ko mën a tuddee, nga xam ne lu nekk ci biir, wala sax doo mën a comprendre ñamu dof, doo mën a comprendre lu ne lañ jaxase si li nga xam ne mooy seen coalition yi, muy ay coalition contre nature, muy lu ñaaw ci Sénégal ak fi Sénégal toll. Loolu nekk loo xam ne tey ji waroon nañ ko séntu ci ku nekk ba mu des opposition bi nga xam ne ñoo fi doon xeex Macky Sall. Tey benn opposition rek la ñu waroon a gis tey ñu taxaw fële ci wet gi di contrecarrer ñi nga xam ne mooy ak nguur gi fi nekk actuel, mooy mu nekk waa APR. Parce que ñoom lañ jëlee ci nguur gi, comme ñoom lañ jëlee ci nguur gi, ñoom ñoo waroon a nekk ay opposants. Waaye ñi nekk ay opposants ñi ñëpp tey ji nga xam ne ñoo bokkoon ànd nekk ci Yewwi, ñu dem présidentielle, ku si nekk ber sa yoonu bopp, Yàlla def li muy def, ñoom ñëpp ñu dem ak seeni zéro. Gëm naa ne li ñu doon wax bu fi nekkoon dëgg, comme ça sa kàddu googu ñu wax bu nekkoon dëgg ci ñoom, kon tey ji waruñu woon a taxaw ne dañuy oppose nguur gi, waaye dañoo ñu waroon nañu ànd ak nguur gi, ñu téye ensemble bi, ñu doxal, ñu xool ba xam. Suñ demee ba gis nañu jëmuñu fu ñu jëm nag, su ko defee nag deuxième mandat ba, su boobaa bu gaa yi naree taxaw laaj nag, sénégalais am nañu fulla, am nañu fayda. Waaye lii mooy wan sénégalais rek ne suñu langue politique yi, classe politique yi, nañ leen bàyyi xel te xam ne seen intérêt personnel moo leen ñor, moo leen soxal, waaye du intérêt sénégalais yi, du bëgg-bëgg sénégalais yi, du loo xam ne lu ñu jàpp ne daa war a jëmale Sénégal la kanam pour ñu war see nekk. Déedéet, lu leen di jëmale kanam ak lu leen di aar ak loo xamante ni moo leen di may ñuy mën di exister ci li nga xam ne mooy langue politique bi, loolu rek moo leen soxal, moo leen ñor. Su ko defee loolu tamit jara bàyyi xel. Nga gis Barthélémy Dias tey, boo gisee ñu teg ko ci kaw coalition bi, lan moo ko waral? Dafa am budget bu diis, ñu yaakaar ne nag budget boobu war na cee mën a financer seeni campagne. Coalition Amadou Ba, lan moo tax ñu jiital Amadou Ba? Dafa toog ci ay milliards yu baree baree bari. Abdoulaye Daouda Diallo, lan moo tax ñu jiital ko ci coalition boobu? Dafa toog ci ay milliards yu baree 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 bari. Lii rek a waral gars yi ñu def leen ay tête de file, parce que xam nañ ni amuñu lu ñu mën a campagne. Waaye ñi ñu yaakaar ne bu ñu leen tegee tête de file dinañu mën a fëgg coffre-fort gi, génn xaalis pour ñu mën a def battre seen campagne, parce que élection yu gàtt la nag yoo xam ne nag dina tar lool nag te dana metti. Mu ñaaw lool ci Bougane Gueye mi nga xam ne gis ngeen taxawaayam, Pape Djibril Fall, Anta Babacar Ngom ba si Déthié Fall. Kon su ko defee suñ fa jógee dañuy ñëw seeti ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany, mbokk yi, gis nañ ne temps yi bi Diomaye Faye ñuy ba léegi dafa acharné wu ci kaw pouvoir bi actuel. Loolu nag dafa dem ba indil njàqare sénégalais, parce que li ko waral mooy keroog bi Ousmane Sonko jeudi bi muy def li nga xam ne mooy conférence de presse bi, moom mooy gouvernement du Sénégal bi ñu def seen conférence de presse boobee, moom Bougane Gueye dafa yónni woon benn minicar boo xam ne moo doon jëli journaliste yi pour moom mu mën a wax contrecarré ki nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko. Loolee nag daf koy indil ak lajjte ak li nga xamante ni moom mooy cuune. Waaye loolu yëpp ba lañ ciy ñëw, nañu ànd ak Oustaz Assane Seck, moom mi nga xam ne nekkoon na ci wetu Bougane Gueye, xam na mooy kan.
Nga toog fa ba timis doo gis oto bu lay jël si. Kon xanaa tey la ci politique la nekk, comprendre nañu du mu personnage. Mais li ma leer ba leer, xam na ne suuf si mu yore yépp mu ngi ci kanamu Diomaye ak Sonko. Fii immeuble mi nekk xam nañu nan la. Waxuma nu mu ko amee baax na wala baaxul de. Maîtriser nañu wàllu foncier Bougane, teg ko nii seen kanam. Maîtriser nañu gis. Est-ce que xam nga ne su ma juumul bi mu naan Macky Sall da ko bëgg a daaneel, Diomaye bokkoon na ci inspecteurs yi doon ñëw di def réduction kii bi, contrôle, comment dire encore.
Redressement fiscal.
Waaw, redressement fiscal bi. Diomaye ñëw na fa deux fois su ma juumul.
Ci moom.
Waaw, su ma juumul. Diomaye dafa xam dossier waa ji ba pare fax mu nekk président, xam na lu tax muy xataraayu. Gis mu nekk nii day nappaate. Xam nga léeg-léeg nga dee koo xam ne da lay leer bu dee da lay dóor, da nga koy njëkk dagal saaga pour mu xam ne.
Kon dafa mel ni gars yi xamante nañ de.
La il
Ñun ñoo xaw a réer ci.
Mën naa la wax ne mën naa jox misaal, imaginer ma jox la image. Bu Bougane di génne di conférence presse, Diomaye Sonko dañuy ree.
Maa ngi lay ziar bu baax Ibrahima, jërëjëf ci message bi ci Messenger, gis naa ko. Di la rassurer rek Ibrahima, di la wax ne li ma wax ci dossier Mansour Faye pour 98 millions.
Mbokk yi, kon mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo, ñoo ko déggandoor tamit. Oustaz Assane Seck, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax, muy jàmbaar nag, ndaanan kullu fadrin, xeex xeex bi ba tëdd ci kaso. Gàcce ngaalaama, yàlla na la Yàlla fay ci lépp li nga xeexoon Sénégal ci injustice ak démocratie. Oustaz Assane Seck wax kàddu yu am solo. Kàddu yi nag man laa gëm ne lii rek a tax Bougane Gueye acharné wu ci kaw ki nga xam ne moom mooy Diomaye, te leen rek li ci visé de mooy ñu tëj ko ci kaso bi kese, parce que xam na ni am na lu koy xaar ëllëg, te xam na ni Diomaye Faye xam na ci dara. Oustaz Assane Seck moo ko wax, parce que bi ko Macky Sall di indi li nga xamante ni moom mooy ay loolu, ay convocation pour ay li nga xamante ni mooy ay taxem, da nga gis ne Bougane Gueye temps boobu lu nekk mu ngi ko doon wax. Waaye ndax ni mu acharné woo tey ci nguur gi meloon na ko jamono boobu? Déedéet, dañu woon teg mel ni montre bu ñu réglé, parce que xam na am na lu mu seq ak Macky Sall loo xamante ñi mu wut a wax. Moo tax Macky Sall fa mu ko doon kaata di ko fa kaata, da ko doon muñaale, waaye ñi mu wut a wax. Moo tax bu daan wax ay waxam la mu daan wax, wax yu leese la ci daan wax, ba pare wax ne moom dinañ ko lijjanti, te loolu sax taxoon mu tàggoog Alaaji Mansour Diop. Kon Bougane Gueye lii la doon nëbb, xam na ni am na lu koy xaar, te Bassirou Diomaye Faye xam na ci dara, parce que Bassirou Diomaye Faye moom la impôt et domaine yónni woon foofee ca Sen TV ca locaux ba pour mu war a dem investiguer ki nga xam ne moo nekkoon ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye. Moo waral sax jamono bu ngeen déggee Bougane Gueye génnoon leen attaqué ne waa Pastef ñoo ko bëgg a xeex, parce que seeni agent yi nga xamante ni tey ñoom ñoo nekk impôt et domaine te ñu bokk ci Pastef, ñoom lañ leen yónnee pour ñoom ñu ñëw ñu tëj li nga xam ne moom mooy Sen TV, seen compte yi. Su ngeen fàttalikoo, Bougane Gueye mu ngi doon teg accusation yooyu ci kaw ñi nga xam ne mooy waa Pastef. Ndekete boobu yoo loolu yëpp du dëgg. Ndekete Bougane Gueye li mu doon nëbb lii la, daa am ay luubal yoo xam ne ci wàllum suuf ak yi nu mel mu ngi koy xaar nag, mu teel a njëkkanteelu nag di rëy làmmiñ mel ni bëy bu ñuy waaj a rey ci kaw sénégalais yi pour mu bañ a sénégalais yi bañ a xam ne xew. Waaye Oustaz Assane Seck, jërëjëf ci décortiquer yooyu nga décortiquer ki nga xam ne moom mooy ki nga ak ni nga ñu démasquer ki nga xamante ni sax moom mooy Bougane Gueye Dany. Ñu ngi lay jaajëfal ci loolu bu baax a baax a baax.
Baax gaal gi nag, il faut que la police scientifique dugg ci, parce que mënoo xam ndax ñi leen yóbbu ñoo leen rey, mënoo xam ci yenn condition lañ dee, ndax dañ leen a posone ci biir gaal gi, parce que nit ki mën na engagé ay xaalisu jàmbur ba pare xam ni mënta génn fii. Am na ku ma doon waxal sànq, mu ne ma: grand, ñun bi ñuy génn Sénégal dañoo départ ba pare am ci benn organisation ci police yi daf ñu ne ñu da ngeen ñuy jox audio baa ngi fi sama téléphone. Ñu ne ko jox nañ ñële, ñu ne ko mais ñun ngeen di jox fa ñu dëkkoon, fa ñu nekkoon lay fa lañ leen fekk.
Mais Kader.
Ñu tëb.
Kader.
Li am ci gaal gi mooy il faut que police scientifique dugg ci, ñu xam ndax ñooñu ci dee ci gaal gi ci nañu deewee, ndax ca la ñu lekk ca gaal ga la, ndax dañ leen a posone, ndax dañoo bëgguloon ñu àgg, wala lan moo xew, parce que 30 personnes mënuñu dee des ci gaal, gaal gi di tamabalu ba.
Kader, gaal gee réer ku lottu dee, gaal gee réer yàgg ci ndox mi, ku lottu dee du posen du dara. Man li ma gëm mooy.
Kader ca Sen TV, waxkat bu mag bi nga xam ne saa su nekk ay analyse am day def toj-toj, muy chroniqueur boo xam ne waa CNRA lan la ñuy xaar ci Sen TV. Man loolu def na ma problème, ndax de am na nu ñu doon acharné woo ci kaw li nga xam ne mooy Walfadjri, waaye ku nekk xam na ne tey ji Sen TV seen taxawaay ak ni nga xam ne tey jii noonu la ñu jëlee Bougane Gueye, mosugu ñoo dégg waa CNRA wax leen ci dara, mosu ñoo dégg ñu avertise leen ci dara, ne leen nag turu Bougane Gueye génne leen ko ci télé bi parce que opposant la, te warta am benn outil bu mel ni Sen TV mu jël ko di ko xeexe ak li nga xam ne moom mooy La Tribune ak Zik FM. Loolu du dëgg du yoon, te dañ ko daan bañal ñeneen ak ñeneen. Sidy Lamine Niass dund na ci lu baree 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 bare. Bougane Gueye dem na ba jëlatul nit koo xamante ni maanaam saagakat yi dàq saaga Sonko comme ni ko Macky Sall daan defee, noonee la ko defee, jël ñi dàq saaga Sonko teg leen ci télé bi, ñu koy defal ay chronique ci seeni plateau yoo xamante ne xaw ma grand gueule la yu kenn mënut a comprendre, ay ndumbelaan ak yu ni mel, ay dérapage, chaque émission ay dérapage am. Ngeen dégg Kader saa su nekk mu daan wax toj-toj. Waaye nag olof bi waxoon na ne waxkat bi dina wax ba làmbu taatam li lii du sama taat. Loolu nag moo dal Kader, dafa wax ba dugal.